Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Paaleen day dëkk bu mag, day quartier bu mag a mag a mag. Li fi ne ci mbooloo dafa jéggi dayoo. Moo tax bi ñu nekkee maire Mbacké, ñu tabaxaloo leen poste de santé, wante aussi ñu réserver fi espace bi yaatu pour ëllëg ñu mën fi tabax maternité. Tey nag andil nañ leen ambulance médicalisée pour jàppale poste bi, pour ñu mën a ay évacuation sanitaire au niveau du centre de santé. Mais aussi dool nañ ci groupe électrogène bu 6 kVA boo xam ne dana permettre à ce que bu courant coupé, ñu mën a am courant pour mën a continuer seen liggéey, ndax courant bi dafay instable. Ndax jigéeni wéeru yi xam nañ ne li ñuy loru bari na, te lu ëpp problème de transfert da ci bokk, muy ambulance. Kon moo tax ñu indi leen ambulance boole ci groupe électrogène bi. Déglu nañ tamit doléance yu bari, wante ba ci ëpp solo mooy li nga xamante ni mooy maternité. Wax naa leen suñ gàmmoo ba pare, dinaa andi suuf, naa andi ciment, naa andi fer ak xeer, bu defee ñu tàmbali liggéey bi. Main d'œuvre bi, Baye Fall yi ñoo koy assuré, ndax Baye Fall yi, Yàlla dogal na ay jumtukaay yi Sëñ Tuubaa la. Moo tax seen biir am na carreleur, am na maçon, am na ferrailleur, am na plombier, am na lépp. Kon segam Baye Fall jumtukaay yi Sëñ Tuubaa lañ, te corps de métier yëpp am nañ ko. Comme niñ liggéey ko Sëñ Tuubaa gi, noonu laa bëgg ñu liggéey ko. Dina andi matériel bi, Baye Fall yi songu liggéey bi, ñu liggéey ko beneen mu jóg fi, ñu inauguré ko, jébbal ko sëriñ bi, jàll ci leneen.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.